Ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay delloo nuyu.
Tur bi?
Birane Diouf.
Birane Diouf, ñu ngi la fekk ci seen, mën naa wax sax arrêt saret bi ngeen di nekk. Donc démb gis nañ ministre bi mu génnee dogal wax ne yenn traitement yi ngeen di traité fas yi, maanaam yorinu fas yi, da ngeen ko war a teg ci yoon, ndaxte loolu loi bi moom moo ko. Ma doon leen laaj ndax yéen d'abord saret yi yéen a ngi leen di toppatoo comme ni mu waree, ndax yéen a ngi sóoraale loolu daal?
Waaw, loolu dëgg la yaay booy. Maa ngi nuyu ñëpp, di leen nuyu, di leen gërëm, di nuyu sama mbokku sareet yi. Waaw, di nuyu ñëpp. Ñun tamit dañoo jóge dëkk ba ñëw fii di daan suñu doole, mais tamit affaire bi metti na suñu côté lu bëri, ndax ñun pour ñu am fu ñu gaare sax instant yi dafa metti. Fos yi tamit ñu ngi leen di toppatoo, ndax ku yor sa fos xëy di liggéey ba ngoon di nga ko toppatoo, traitement ko, defat ko lépp. Waaw.
Ñu charge bi ba charge yi du diis?
Non, lu ñu chargé ñu ngi koy xam, ndax fos bi nga dem marché jënd ko, xam nga lu mu attan, ndax bu dee yaa koy jëndiwaat. Yaa ngi may dëgg. Mais tamit affaire bi metti na, ñun war na ñoo mën a jàppale daal, ndax ñun fu ñu taxaw nii sax bu ñu ñëwee dañuy wax lu ne, pour ñu am fu ñu tekki sax dafa metti. Yéen ñu mën a jàppale ci loolu. Mais fos ñu ngi toppatoo fos yi, boo leen gisee nga xam ne ñu ngi lekk, ñu ngi naan. Waaw, ñu ngi def lépp, ñu ngi pikiir, ñu ngi dox leen ay doom ñu naan. Mais tamit yéen tamit yéen a ñu mën a jàppale ci benn côté, ñu am fu ñuy tekki fos yi nice, am ku ñuy xoolal fos yi, ndax léeg-léeg nga tekki fos yi balaa ngay ñëw nga am ci lu la naqari, te loolu yëpp tamit mooy loolu. Man tamit maa ngi nuyu ñëpp, di bëgg ñëpp, kuy yor sareet rek maa ngi lay bëggee.
Mais yéen buñ leen teree ngeen taxaw fii nii, jàppoo leen ni tamit loolu loi da koy aaye wala?
Ah, loolu moom da ngay toog a toog ba nit fekk si la ne defal nii wala génnil fii, te loolu tamit amuñu fi beneen benn doole boo xam ne mën nañoo toog force. Waaw, ñu ngi bëgg ñëpp. Daaw daf mooy suñu mag fii, à part ça Serigne Kama, di bëgg ñëpp daal. Maam moom tamit mooy loolu, fii lañ ko fekk.
Yéen seen sareet yi boo leen chargé à peu près fan lay dem?
Non, fu ne rek dañuy waxtaan rek, nit mën na laa yóbbu fii, maanaam fu mu bugg a dem daal.
Parce que parfois nga gis fas bu yeb loo xamante ni da ngay jékki saay gis fas bi daanu ci kaw tali.
Non, loolu moom ndogalu Yàlla la rek. Fos bi moom bu yebul dara, bu waree daanu day daanu. Waaw, mais fos moom boo ko jëndee, boo ko tegee dara, xam nga lu tax nga teg ko, maanaam li nga bëgg rek, ndax ñun dañoo bàyyi ndey ci dëkk ba ñëw fii daan suñ doole. Mais affaire bi métti na ci ñun, ndax da ngay xëy fii ba ngoon ngay lijjante 5000 pour nga am ko sax, mooy loolu. Xam nga loolu tamit metti na. Mais ñun bu ñu sañoon fos yi nii chaque jour nga jox ko lu tolloog 5000 mu lekk ko. Mais boo buggee yow ci sa bopp nga lekk 1000 francs, fos bi lekk 3000, lo doo mën a am loo envoyé gàlle, te da ngay taxaw fii ñu fekk si la fii di la dàq, te loolu neexul. Xam nga loolu tamit yéen a ci mën a jàpp.
Ñu ngi lay fay soxna.
Tur bi?
Malick Thiongane.
Malick, ñu ngi la fekk ak sa saret, dafa mel ni chargé nga bay waaj a dem.
Oui, dama chargé bay waaj a dem nii.
Voilà, donc ñu dégg ministre bi mu wax ne am na ci article boobu, article 9 boo xam ne dañu koo tëggoon depuis 1995 bi wax si wàllu fas yi ni ñu leen war a yoreek yab yuy diis yi ñuy yab ak yooyu, loi bi da koy tere. Ba loolu yéen ba bëggoon ci am seen gis-gis ak seen xalaat, est-ce que yéen a ngi koy respecté aussi?
Oui, ñu ngi koy respecté parce que fas yi ñu ngi leen di traité, ñu ngi leen di jox ñi lekk ba suur, ñooy naan ba màndi. Waaw, parce que lu ñu leen di yeb tam ñoom attan nañ ko quoi, mais nag teewul ñun ñu ngi leen di toppatoo, di def si ñoom lu war quoi, oui.
Est-ce que nekkul tamit parfois nga gis saret bu yab ba si digg tali bi daanu, parfois ñu gis mu yaba yab ba fees, wala parfois dóor yi métti yi ñu leen di dóor?
Waaw, parce que mën na nekk parce que nit ñi yemuñu quoi, parce que nit ñi yemuñu, parce que tey nit ñi mun nañ yeb seen fas di ko dóor. Waaw, ñii moom dañuy yeb pour normal nii rek, di dox normal, bañ see sonal, di ko toppatoo normal, waaw, oui.
Est-ce que mas nga dund loolu, maanaam ñu mën la mas nañ la jàpp ci affaire fas ak yooyu?
Non.
Niñ koy yoree.
Non, man moom sama fas mosul ma see jàpp quoi, parce que man normal bi rek lay liggéey quoi.
Lan mooy charge normale?
Non.
Dépassé ñaata?
Non, man damay yeb normal poids bu boo xamante ne fas bi attan na ko, oui, ma yóbbu. Noonu lay def, mais du ma ko yeb loo xamante ne attanut ko, parce que mala la, da nga kaa war a toppatoo, dafa am bakkan, day noyyi. Oui, moo tax lu yem rek laa koy yeb pour dem ak moom quoi.
Naka nga gisee kon dogal bi ministre bi jël?
Waaw, dogal bi moom rafetlu nañ ko trop, parce que jur moom boo ko yoree da nga kaa war a toppatoo quoi, oui, mooy yoon.
Maa ngi lay fay soxna si.
Tur bi?
Man maa ngi tudd Daouda Sène.
Maa ngi la fekk ci sa fas bi nga taxaw. Donc ñu gis ndogal bi nga xamante ne ministre de l'Intérieur ñëw na ci, muy wàllu fas yi nga xamante ne niñ ko war a yoree ak aussi charge yu diis yi ñu leen di teg ak yooyu nga xam ne sax yoon mën na la cee daal.
Waaw, bi ma nuyoo Sénégal yëpp, nuyu àdduna yëpp, di béggee ñëpp, di ziar ñëpp, di naan waaw, loolu ñu wax noonu dégg nañ ko, mais dama jàpp ne tey ñi yor oto, seen oto la ñu tiitaroo, moom la ñu xëy fomp ba mu set, ñu di xëy liggéey. Ñun saret yi ñu yor nii, moom la ñu xëy sang ba mu set, ñu diw ko karité, traité ko, ñëw xëy si. Fas yi ngay gis ni moom la ñu yore suñ kër yi, moom la ñu yore njaboot bi, moom la ñu yore yëpp. Kon nag ministre bi, maanaam ñu ngi koy nuyu au passage, di ko ne maanaam ñoom daal li ñu war a mën a def mooy nañu jóg jàppale borom saret yi, bu ñu leen jéem a neewal doole, bu ñu leen jéem a def leneen. Ndax fas yi soo leen gisee nga xam ne fas yi yor nañ leen de, ndax fas boo xam ne chaque fin de mois nga yóbbu ko vétérinaire pikiir ko, soo xëyee di nga ko sang ba mu set, nga diw ko karité. Kon maanaam normalement fas yooyu nekkuñu fas yoo xam ne dañu, est-ce que fi gis nga fas bu jeex wala fas bu yooyu? Bi nga fi ñëwee ba léegi, gis nga fas bu yeb lu mu warul yeb? Gis nga fii tilim? Gis nga fii salte? Fii ay responsabilité kese ñoo fi nekk. Ñi yor ay borom kër ñoo fi nekk, ñoo xam ne instant ni dañu nekk li ñuy liggéey di yóbbu seen njaboot yi. Ku nekk maanaam ni nga yoree sa oto ba mu rafet ci yow, noonu la fas yi rafetee si ñun, te noonu lañ bëggee suñ fas yi tamit. Ndax koo gis muy xëy bureau tey di dawal otoom, di dem ba si wetu bureau mu gaare, ñun noonu la ñuy dawale suñu fas yi ba xëy si fii ñëw di dawal di yóbbu suñ njaboot ba. Mais ñun nekkuñu ñuy taxawaalu, nekkuñu ay kacapa, nekkuñu leneen, déedéet. Ay door kaatuwaar lañu. Liggéey moo ñu tax a jóge dëkk ba ñëw ba fii, te it si liggéey bi la ñu yore suñ njaboot. Kon nag côté boobu, ku nekk ki nga xam ne da ngaa dem daral waxaale fas ba jën ko ay 400 000, 500 000, ñëw dem jën saret 150 000, kon xam nga li nga war a mën a liggéey ci fas boobu du am gaañu ci moom.
Alors ginnaaw dogal bi nga xamante ne le ministre de l'Intérieur ñëw na ci, muy wàllu traitement dégradant des chevaux, maanaam fas yi nga xamante ne dañ leen war a traité normal ak yooyu, moo tax tey ñu ñëwoon fii ci daral bi wala boog marché arrêt yi nga xamante ne fas yi dañ fiy faral di taxaw di fi daan seen doole, ñu laaj leen ñoom comportement yi nga xamante ne moom la ñu war a comporté woo pour ñu mën a sàmm fas yi, mën leen a jox tamit charge yoo xamante ne quand même du diis lool ba ngay gis fas bu daanu wala ñu leen di def ay yëfu soxor daal. Donc loolu moo taxoon ñu wàcc si terrain bi, waxtaan ak ñoom ñi nga xam ne ñooy dawal sareet yi wala ñooy yor sareet yi. Dégg ngeen aussi message yi ñu jàllale, dégg ngeen aussi li nga xamante ne moom mooy li ñu wax. Donc di leen jaajëfal bu baax a baax ci teewlu bi, di jaajëfal Mbaye Kébé si côté technique bi, Badara suñu chauffeur, en même temps assistant la, parce que moom fi mu nekk nii day jàpp ci combat bi. Donc di leen wax restez connectés, d'ici là portez-vous bien, à très bientôt, jërë ngeen jëf.